Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokku patriotes yi, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla jàmm ci Sénégal te patriotes yi ëppale leen ci. Di jiital ci ñaan yi le président Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla mu dëgëral taxawaayam, Yàlla sàmm ko, aar ko, dégg nga, dolli ko barke, defal ko wér ak wérle, waaye tamit may ko ndam ci xeex bi mu dëgmal ngir tekki askanu Sénégal, ngir génne Sénégalais yi ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi ciy nekk depuis bi tubaab bi dëggee tànkam ci sunu dëkk, ci sunu réew yi. Waaw, def benn revue d'actualité bu gàtt rek, vite fait. Waaw, di tàmbalee ci déclaration ki nga xam ne mooy maître Ciré Clédor Ly. Démb bu mu génnee Conseil constitutionnel, wax ni déposé na dossier Ousmane Sonko yi au complet. Waaw, d'ailleurs mu nekk loo xamante ni ñun ñëpp xamoon nañ ko, Sénégal yëpp ak àdduna yëpp sax, ñëpp ñi nga xamante ni xam nañ lii, xam nañ droit wala dañuy gëstu droit, xam nañ ni Ousmane Sonko dara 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 maanaam dañu ci ay dossier am. Dossier am dafa mës a complet. Ah, depuis bi voilà li xew ci justice bi yëpp xewee ba tey, Ousmane Sonko dossier am complet la def. Maître Ciré Clédor Ly nag dem confirmer na que ni déposé na lépp, même li ñuy wax ni Badio Camara moo ko rocci woon ci ay dossier Ousmane Sonko. Loolu maître Ciré Clédor Ly dem ñëw na delloosi ko ci ay dossier Ousmane Sonko. Du coup dossier Ousmane Sonko yi ni ñuy waxee ak yéen nii complet na. Léegi nag mu des ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Conseil constitutionnel. Te aussi foofu dafay baax ñu leeral tuuti ci li jëm ci Conseil constitutionnel, parce que boobu léegi Sénégalais yi ñu ngi dégg Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel, mais Conseil constitutionnel dafa wuute ak constitution bi. Dafa am. Waaw, sama réseau bi mooy daw. Waaw, li ma bëggoon wax mooy dafa am constitution bu Sénégal boo xamante ni lu ñu bind teg la, moo xamante ne moom la ñuy woowee sàrt ndey réew mi. Loolu dafa tege, loolu lu ñu bind bu mat sëkk la, lu tege. Mu am li ñuy woowee Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel bi benn groupe nit la boo xamante ne ay Sénégalais lañ, Sénégalais leen jur, yar leen, jàngal leen, former leen ba ñu mën wala boog mat li ñu doon, ñu teg leen fa. Bien que des fois sax politique day tax, waaw, du nekk dañuy tànn ñoo xamante ne nii mandu moom moo tax ñu teg leen fa, mais politique moo tax ñu teg leen fa, comme ni ko Macky Sall defee rek, tànn ay nit yoo xamante ne nii jàpp na ni moom lépp lu mu bëgg ci réew mi ñooñu dinañ ko defal, mu teg leen fa. Loolu nag conseil la tudd. Conseil constitutionnel bokkul ak constitution bu Sénégal. Loolu dafa baax ñu koy leeral aussi, parce que conseil c'est constitution bu Sénégal lu ñu bind ba teg ko la. Conseil constitutionnel nag mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy sept sages yooyu ñu di dégg, ñu war a ñëw daal di nekk ay gardien wu constitution bi, c'est-à-dire lii constitution bi ñu wax ko, lu dul constitution bi seen yoon nekku ci. Voilà, te constitution bu Sénégal dafa ni Ousmane Sonko bu fekkee li ñuy wax ne moom la manqué ci ay dossier, loolu bu fekkee dafa am ñoo xam ne ñoo ko xañ te teguñu ko ci yoon, constitution bu Sénégal dafa ne nañ delloo Ousmane Sonko ay ak xam, c'est-à-dire waruñu toppee Ousmane Sonko loo xamante ne nii keneen moo ko def. C'est-à-dire Thiendella Fall, affaire wuyu yi nga xamante ne Thiendella Fall def na ko, loolu kenn waru ko toppee Ousmane Sonko. Ak waa CDC li ñu def, c'est-à-dire bañ na ñoom duñ jox Ousmane Sonko ak xam ak yelleefam. Cas yooyu nag bu ñu ci yegsee, Conseil constitutionnel foofu lay intervenir, c'est-à-dire day ñëw daal ne Ousmane Sonko lan moo la manqué, mu ne lii ak lii ak lii. Xanaa dama wuti woon ko. Ah xay, Ousmane Sonko ne leen dem naa uti ko. Ndax bi nga koy uti ji, li nga waroon yóbbu yëpp yóbbu nga ko? Ousmane Sonko ne leen waaw, yóbbu naa ko. Lu tax amuloo ko? Ñoom ñoo bañ. Conseil constitutionnel daal di xool lan moo tax ñoom ñu bañ. Bañ boobu nag ñu bañ dafay am fu mu tegu wala mu bañ am fu mu tegu.
Bu fekkee Conseil constitutionnel dafa constaté que ni Ousmane Sonko, li ñi ko bañ a jox ak xam ak yelleefam, ci jaay doole lañ ko teg, wala ci bandi lañ ko teg, wala ci yëfu wëyu lañ ko teg, Conseil constitutionnel luy rôle mooy mu delloo Ousmane Sonko ay ak xam, daal koy rétablir ci li nga xamante ne ni banditisme moo tax Ousmane Sonko am ko, mooy Thiendella Fall li mu def ak ñeneen ñi. Conseil constitutionnel moom dafa nekk pour wax constitution bi, nekk fa pour moom doxee ay xalaatam, parce que constitution bi Sénégal dafa complet, dafa mat, te biñ koy bind ñoom fekkeewuñu ko. Loolu yàgg na. Moom nag li ñuy woowee itam jurisprudence. Jurisprudence loolu lay ñëw bokk ci li nga xamante ne moom mooy charte ndey réew mi. Jurisprudence mooy loo xamante ne nii Conseil constitutionnel dogaloon na ko avant situation bu tey bi, day dellusiwaat ci dogalam boobu noonu, parce que loolu day nekk constitution. Kon Ousmane Sonko ay dossier am dafa complet. Voilà, lii nag laa doon, il faut que ñu leeral ko, parce que dafa jara leeral, parce que dañuy bëgg dugal ci bopp Sénégalais que ni waa Conseil constitutionnel ñoom ils sont libres def lu leen neex, jël décision bu leen neex. Non, non, Conseil constitutionnel, ils sont soumis par la constitution. Ñoom dañoo am obligation, ñoom waa Conseil constitutionnel, daal di wax li nekk ci constitution bi. Loolu lañu am. Nekkuñu, teguñu leen fa comme ñu def comme lu Thiendella Fall défend. Non, non, dañ leen fa teg pour ñuy appliquer li nga xamante ne mooy la constitution. Képp ku ñu seetlu nii dañ laa xañ say àq ak say yelleef ci banditisme, Conseil constitutionnel rôle mooy mu rétablir la. Te Conseil constitutionnel bu fekkee dafa wax li nekk ci constitution bi, Ousmane Sonko dafay nekk candidat, parce que dara terew ko nekk candidat. Kon Sénégalais bu ñu jàpp ne Mbadio Camara moom mooy xool ba mu neex ko mu daan ne non, kii mooy jàll wala déedéet. Non, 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 Badio Camara amul droit moom di xool kan mooy jàll wala kan mu dul jàll parce que daf ko neex. Non, non, Badio Camara day xool constitution bi, li ci nekk mu appliquer loolu. Te loolu nag moom Badio Camara, ñun ci loolu lañ koy xaar. Te bu ko defulee dina ko rëccu de. Badio Camara bu defulee li nga xamante ne moo nekk ci constitution bi, dina ko rëcc àdduna, dina ko rëcc àlaaxira. Loolu moom na ko leer naññ. Du ay menace nag, ñu menacé kenn. Wala promesse la, promesse doomu aadama yi la, promesse Yàlla la. Bref, waaw, beneen affaire bi mooy dama dégg ñu ne waa Bennoo Tas Yaakaar, waa Bennoo Yàq Sénégal, dañoo dugal recours pour, c'est-à-dire bloquer candidature Bassirou Diomaye Faye. Non mais dëgg dëgg, Sénégal, comme ni ko ñeneen ñi di waxee, c'est vrai, réewu caaxaan la quoi. Sénégal réewu caaxaan la. Waa Bennoo Tas Yaakaar, Bennoo Yàq Sénégal, lan mooy seen yoon ci candidature Bassirou Diomaye Faye? Lu ñuy ragal? Ñoom ragalatuñ sax Ousmane Sonko kese de, ñoom ñëpp la ñu ragal. Dégg nga, ñoom ragalatuñu, c'est-à-dire ragalatuñu Ousmane Sonko kese.
Il marche plus.
Quoi?
Le talkie, il marche plus.
Ah, Ouais.
Il est là. Il est sur le 15. Depuis tout à l'heure, ils essaient de.
En fait ñoom ragalatuñu Ousmane Sonko kese, dañoo ragal képp ku tax Ousmane Sonko sax, ñoom lañ laa ragal. Loolu nag moom la tubaab bi di wooyee aveu de culpabilité. Li waa Bennoo Tas Yaakaar bëgg ci candidature Bassirou Diomaye Faye, moom la tubaab bi di wooyee aveu de culpabilité. Lu tax mu nekk aveu de culpabilité? C'est-à-dire ñoom xam nañ ni danoo def, xam nañ ni bu mbir yi jaaree yoon seen gat dina lakk, seen gat dina dagg. Comment nga xam nañ ni ñoom ils sont, c'est-à-dire ils sont coupables en fait. Xam nañ ni ñoom ils sont coupables. Pourquoi mu nekk aveu de culpabilité? Ci ñaari mbir la aveu de culpabilité boobu noonu tegu. Le fait que ñoom ñu bëgg a bloquer candidature Bassirou Diomaye Faye, yamatuñ sax ci Ousmane Sonko. Léegi képp ku jege Ousmane Sonko sax dootuñu bëgg nga nekk candidat yow. Mu mel ni Ousmane Sonko rek moom mooy, c'est-à-dire opposant ci réew mi. Mais loolu ñaari mbir moo ko waral. Bi ci njëkk mooy ñoom xam nañ ni, te d'ailleurs sax loolu sax Sénégalais dañ si war a jël jàngat. Sénégalais yéen da ngeen war a jël jàngat ci lii nga xamante ne moom la waa Bennoo Yàq Sénégal, c'est-à-dire Bëgg a teg waa Pastef. Lu tax mooy Ousmane Sonko moom rek, wala boog waa Pastef ñoom rek, ñoom ñoo promettre Sénégal yi loo xamante ni buñ leen falee dinañ ko def. Mooy lan? Mooy tegaat réew mi ci yoon. Képp ku sàcc alalu Sénégal di nga ko delloosi. Képp ku ñu jaay réew ci maanaam jaay doole ci réew mi, dinañ la delloo justice. Loolu ñoom seen bopp xam nañ ni loolu waa Pastef di wax dëgg la ci ñoom. Jéemuñu fi invalider beneen candidature bu dul bu waa Pastef. Jéemuñu fi invalider beneen candidature bu dul candidature waa Pastef. Ñaareel bi mooy li tax ma ne leen ñoom ils sont coupables, parce que ils savent, ñoom xam nañ ni dañoo rey ay doomu Sénégal à travers seen nervi yi ak seen force spéciale yooyu ñu créé seen bopp ak seen attentat yi nga xamante ne ñoom ñoo ko créé seen bopp, defal ko seen bopp ba pare di wut kuñ ko sëf, dem jàpp ay doomu jàmbur pour sëf leen ko, te ñoom ñoo ko def. Xam nañ ni Sénégalais yi xam nañ ni ñoom ñoo def loolu. Rey nañ ay doomu Sénégal, ñii ñu jël gas suul, ñii ñu sànni ci géej gi, ñii seen mbokk yi jël leen dem dencal leen seen bopp. Xam nañ ni danoo xootal ay doomu Sénégal ba ñii nañu daw génn réew mi, ñii dugg Mali, ñii dugg Maroc, ñii dugg Mauritanie, et cetera, et cetera. Ñeneen ñi des ci ndox mi, ci gaal yi, ndax non seulement ñàkk yaakaar gi ñàkk yaakaar ci réew mi ndax ñoom seen doxalin, mais ragal bi ñu ragal ñu jaay leen doole, doomu Sénégal yi jël gaal gi di daw, ñi jaar Nicaragua, ñi jaar feneen ak feneen, ba ñu mat presque lu mat ay presque des milliers de jeunes sénégalais yi dee ci géej gi. Ñii ña nga ci réew tubaab bi, ñu jàpp leen, dugal leen ci ay camp de concentration, ñii dugal leen ci ay prison. Loolu yëpp ñoom Benno Bokk Yaakaar xam nañ ni ñoom ñoo ko def. Ñu jàpp ñenn ñi dugal leen ci kaso yi si luñ tegul ci dara lu jaay doole ak bëgg leen noppiloo ak ànd gi ñu ànd ak Ousmane Sonko ak waa Pastef. Ñu jàpp leen, dugal leen ci kaso bi ba ñu mat presque 2000 jeunes sénégalais. Waaye ñoom xam nañ ni sénégalais yi xam nañ ni ñoom dañoo sàcc alalu Sénégal, séddoo ko seen biir. Ñii ñu jox tubaab yi ñu jël yóbbu, ñenn ñi jël def seen poste, séddoo ko seen biir, jox seen i jabar, jox seen i xarit, jox seen i et cetera, et cetera. Ñoom xam nañ ni sénégalais yi xam nañ loolu. Léegi nag parti opposition yu fi nekk yëpp ak lu ñu bare yëpp, ñoom waa Pastef rek lañ gis ni ñii Sénégal moo leen ñor, jubbanti Sénégal moo leen ñor, tabax réew mi, defar réew mi moo leen ñor. Te teg nañ programme bu mel noonu, te dogu nañ ni ñoom bu ñu leen falee dinañ defar réew mi, dinañ delloo képp ku ñu jaayaan doole. Ñoom Pastef nee nañ dinañ la delloo si li nga xamante ne mooy sa àq ak sa yelleef. Bépp alal bu ñu sàccoon si réew mi, waa Pastef nee nañ dinañ ko delloo si biir Sénégal. Ousmane Sonko loolu la wax. Moo tax ñu ne nag ñoom kon waa Pastef du ñu mës a fexe ba ñu falu fi, parce que nag amul beneen candidat ci candidat yi ngeen dégg Sénégal yépp mu wax ni moom bu ñu ko falee dina delloo si Sénégalais seen àq ak seen yelleef, dina delloo si alal bi nga xamante ni sàcc nañ ko, dina rétablir la justice ci xale yi nga xamante ni ñii rey nañ leen, ñii dàq nañ leen, génne leen réew mi, et cetera, et cetera. Loolu moo tax ñoom ñu bàyyi ñeneen ñëpp daal di ñëw attaqué waa Pastef, di jéem a fexe bu waa Pastef fenn fu ñu nekkee candidat. Loolu nag sénégalais jàngat dañ ci war a am. Sénégalais ñoo war a jàngat situation boobu noonu ci, yaa ngi dégg, ci façon bu positive, mooy que ni fii Pastef rek moo fi parti opposition, Ousmane Sonko kese moo fi opposant, waa Pastef kese ñoom ñoo fi ay opposant, te waa Pastef kese ñoom ñoo fi wax dëgg, ñoom ñoo fi nekk ci dëgg, ñooy dox ci dëgg. Parce que nag tappalekat waxkatu dëgg lay bañ dégg, tappalekat maanaam doxkatu dëgg lay bañ a gis, tappalekat nitu dëgg lay bañ a gis. Waa Pastef wala boog Ousmane Sonko, xanaa Sénégal ñun du ñu leen waxati Ousmane Sonko moom, voilà jaar-jaaram, parce que comme ni mu ko waxee moom Ousmane Sonko, homme politique jaar-jaar la ak maanaam programme, mooy discours ak parcours, looluy homme politique. Ousmane Sonko xam ngeen ni moom ak ñu mu àndal ñëpp, ñoom waa Pastef, du benn dërëmu Sénégal bu ñu mës a lekk dëgg bi ñu tàmbalee liggéey ci réew mi ba tey, du benn dërëmu Sénégal bu ñu mës a lekk.
Bu ñu ko lekkoon, Macky Sall génne na ko. Kon waa Pastef, yéen Sénégal xam ngeen ni waa Pastef soxla ñu dërëmu réew mi, parce que nag da ngeen dem ba politicien traditionnel yi, politicien professionnel yi dem ba gëmloo leen yéen askanu Sénégal que ni képp kuy def politique sàcc nga, képp kuy def politique baaxuloo, te loolu du dëgg. Waa Pastef won nañ ko. Waa Pastef won nañ leen ni Sénégal jur na ay doom yu baax, Sénégal jur na ay doom yu jub, Sénégal jur na ay doom yu am xam-xam, Sénégal jur na ay doom yu dëggu, Sénégal jur na ay doom yoo xamante ne pare nañ pour joxe seen bakkan ak seen àdduna ngir askanu Sénégal jag. Waa Pastef won nañ leen ko. Muy dellu ci waxu Serigne Saliou Mbacké, ndem si Yàlla si radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te tas nu ci barkeem, bi mu waxee ni Pastef mooy defar réew mi. Loolu bi ko Serigne Saliou di wax Mbacké, di wax ay taalibeem, boobu Pastef kenn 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 mësul dégg turu Pastef ci réew mi. Serigne Saliou Mbacké ne ay taalibeem réew mi Pastef moo koy defar. Boobu Pastef juddoogul. Ñu jékki-jékki rek ay at yi dox ba ci yàgg rek ñu dégg turu Pastef jóg, voilà, ba yegg si fi mu yegg si tey, ba bépp doomu Sénégal bu am dignité, nu mu tuuti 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 ci dignité, mu ngi gis boppam Pastef, parce que nag Pastef mu mën a defar réew mi. Patriotisme boobu noonu Pastef lamboo, loolu képp moo mën a defar réew mi, parce que réew yu baax yépp ci àdduna ay patriotes ñoo fa dëkkoon, ñoo fa juddoo, yoroo fa, màggee fa, jël seen responsabilité ba réew yooyu noonu doon lu ñu doon tey. Réew yu baax yépp ci àdduna, ñi ko defar, ñi ko tabax, ay doomam ñi ko tabax, patriotisme lañ doon woote. Li Ousmane Sonko ak waa Pastef di woote, ñoom lañ daan woote. Moo tax seen réew yi baax ba mel ni mel tey. Mën ngeen si jël ay exemple yu bare bare bare. Mën ngeen si jël ay exemple yu bare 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 ci histoire. Kon ñoom waa Bennoo yàq Sénégal, bëgg bi ñu bëgg attaquer candidature Bassirou Diomaye Faye pour bañ mu dem élection, jàngat bi képp ngeen ci mën a def que ne ñoom ñaawteef yi ñu def ci réew mi, yàq gi ñu yàq réew mi, Pastef rek moo ko mën a defar, Pastef rek moo mën a rectifier le tir. Waaw, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal kese ñoo mën a jubbanti réew mi, ñoo mën a tegaat Sénégal ci li nga xamante ne mooy raayu développement yi. Ndax yi leen di jéem a naxee noonu, ay BRT, ay TER ak yu demee noonu, ay pont ak ay tali, loolu Macky Sall moom tontu na boppam, moom defal na boppam bilan moom Macky Sall. Loolu mu ngi ko def en 2011 ba muy tontu baayam Abdoulaye Wade naan ko waaw, sénégalais du ñu lekk tali, sénégalais du ñu lekk ay pont. Boobu Macky Sall moom boobu la def bilan am moom 2011. Macky Sall, Abdoulaye Wade du sa morom, du sa morom. Bi muy jàkkaarloo Abdoulaye Wade naan ko waaw, sénégalais du ñu lekk tali, sénégalais du ñu lekk ay pont, Macky Sall loolu mooy sa bilan yow, parce que loolu ngay bàqoo tey, ay tali ak ay pont. Te bi ñu la falee, li nga wax du loolu. Bi ñu la falee, Macky Sall, da nga ne yow defar tali andiwu la fi, defar ay pont andiwu la fi, état de droit moo la fi indi pour nga rétablir que lii nga wax yow Macky Sall, lii say kàddu la. Tey tout à fait le contraire moom nga def, parce que Abdoulaye Wade mooy dëgg dëgg sa baay, amoo baay, Abdoulaye Wade mooy sa baay yow Macky Sall. Ah, te baay xeer la, doom di nen, mu dal sa kaw nga toj, ba daloo ci kawam toj, te loolu la dal yow Macky Sall. Kon sénégalais yi, encore une fois, jël leen seen responsabilité. Fii li xew ci réew mi, amul ku mu leerul ci sa bopp, amul ku mu leerul ci say bët. Ñëpp yéen Sénégal yépp xam ngeen ni waa Pastef ñoo fi nekk. Amul beneen candidat bu ngeen war a sànni seen carte ci élection yii budul Ousmane Sonko ak waa Pastef. Képp ku sànni sa carte ku dul Ousmane Sonko ak waa Pastef, yéen Sénégal laay wax, parce que Yàlla leeral na lépp seen bët yi ba mu leer leen. Parce que Yàlla du duma kenn ci lu mu xamul, du duma kenn ci lu mu tayul. Yàlla bu lay duma, da lay duma ci li nga tay ak li nga xam. Te bala mu laa duma, suñu borom dafa lay avertir. Moo xam nga xam ko, moo xam nga bañ ko xam, moo xam nit wax la ko, moo xam yow nga gis la ko sa bopp, mais Yàlla dina la avertir na la lii boo ko defee mu duma la. Te Yàlla, yéen ñëpp Sénégal yëpp laa wax nag, ah, commencé ko ci kilifa diine yi ba ci ki gën a ñàkk responsabilité ci réew mi, ku ci votel Ousmane Sonko, boo dee suñu borom isab la. Ku ci votel asafrala, ku ci votel ku dul Pastef, boo dee Yàlla isaab la.
Sunu papa Mouhidine Samba Diallo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, def na ci waxtaan bu yaatu te leer. Def na ci waxtaan bu yaatu te leer. Kon responsabilité ku nekk la. Fu mu ne nii moom, responsabilité yi kenn mënatu ko daw. Ku mu neex nag fatal say bët, comme toujours rek ni ñu ko tàmm defee. Wooy man sama yoon nekk ci, wooy lii, wooy laa, wooy lee, ut ay excuse. Mais non, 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 excuse yooyu valableul. Amul benn excuse bu nit mën a teg ci réew mi buy tax du votel waa Pastef. Amul. Ex Pastef sax, man maa ngi juum, ex Pastef. Amul benn alibi wala raison wala lu mu mën a doon lu nit mën a sukkandiku, excuse, lay pour bañ a wotel waa Pastef. Ku wotelul Pastef, sunu borom duma la, man maa ko wax. Ku wotelul Pastef, élection yii di ñëw ba waa Pastef jël réew mi ñu defaraat ko, Sénégalais ku ci nekk lii sa àq sa yelleef ñu tegaat ko sa loxo, jubbanti réew mi, génne fi lu bon li nga xamante ne Macky Sall maanaam jëmbat na ko fi, moo ko waa APR jëmbat nañ ko ci réew mi, muy corruption, sàcc, fen, ger, yàq der, rey yu mel noonu, xeet yooyu. Ku taxawul bañ jëlee ko pour ñu jëlee ko fii loolu, te waa Pastef képp ñoom ñoo fi taxaw wax ko ba mu leer Sénégalais yépp sans complexe, àdduna yépp di leen dégg, ñu ne ñoom bu ñu fi toogee dañuy delloo Sénégal li nga xamante ne mooy axam ak yelleefam. Amul kenn ku ko wax ci candidat yi, amul. Pastef rek ñoo ko fi wax, assumé ko. Te looloo tax Macky Sall tongal leen boobu ba léegi, di leen rey, di leen tëj ak di leen jaay doole, parce que xam nañ waa Pastef ñoom di leen def loolu bu ñu fi toogee. Kon nag responsabilité ku nekk la. Ku mu neex nag dawal, fatal say nopp, gëmmal say bët, voilà, nel gisoo, nel yëgoo, nel xamoo. Ku mu neex defal, mais nag affaire yaa ngi fii. Benn doomu Sénégal bu ñu rey rek, benn doomu Sénégal bu Macky Sall ak waa APR rey ci dëkk bii wala tëj ko kaso, loolu képp doyoon na pour kenn bañ a votel APR, pour kenn bañ a votel ku mës a bokk APR, wala ku nekk votel ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pastef. Da ngeen ko seen candidat guinéen bi, seen candidat guinéen bi, dégg naa ko barki dem mu taxaw di saaga sénégalais yi, Amadou Ba. Parce que Amadou Ba li mu wax barki démb saaga la guinéen boobu. Amadou Ba guinéen la, kooku dinañ leen ko répéter pour ngeen mu def seen mu nekk seen biir bopp ngeen xam ko. Amadou Ba guinéen la, c'est un guinéen. Ñun nag ay sénégalais lañ. Ñun suñu réew, nous sommes assez responsables pour yoral suñu réew suñu bopp. Sénégal jur na doom bu mën a yor réew mi ba ñuy dem jëli ji ay guinéen pour ñu ñëw naan dañuy jiite réew mi. Moo xam fi leen juddoo, moo xam fi leen jàngee, moo xam fi leen yaroo, on s'en fiche. Sénégal am na doom boo xamante ne juróom-ñaari maamam ci réew mi lañ dëkk, fi lañ juddoo, mu am xam-xam, jàng bi, yar bi, njub gi ak fit bi pour yor réew mi ak fulla beeg fayda bi, pour xamal tubaab yi que ni ñoom ñun duñu seeni jaam, moomuñu te moomuñ suñu réew yi. Sénégal jur na doom bu mel noonu ba ay Guinéen ñëw naan dañuy jiite réew mi. Barki dem mu taxaw fii moom Amadou Ba saaga ñu naan waaw bu ñu ko falee dina créer 200 000 emplois la wax xaw ma par at. Amadou Ba xanaa du moom mooy premier ministre? Xanaa moom nekkul moom mooy premier ministre bu Sénégal? Ah, mais premier ministre lan mooy rôle am? Du créer ay emploi. Moom Amadou Ba lan moo ko teree créer emploi? Du loolu lañ koy fayee suñu xaalis moom Amadou Ba, donte ñun faluñu ko, tubaab yee ko tànn teg ko fii pour mu remplacer Macky Sall. Mais loolu lu ñuy seet la, naka la Amadou Ba moom nekkee premier ministre bu Sénégal naan ay bu ngeen ma falee ma nekk président dinaa créer 200 000 emplois? Mais Amadou Ba kan la yeb? Yéen journaliste sénégalais, lan moo tax waxu Amadou Ba boobu jëlu leen ko ngoon teg ko ngeen maanaam firil ko sénégalais yi lan la waxu Amadou Ba boobu di tekki? Lan moo tax journaliste sénégalais yéen du ngeen jouer seen rôle? Lan moo tax ngeen jàpp ne yéen du ngeen ay sénégalais? Yéen journaliste sénégalais yi, lan ngeen xaar pour contribuer yéen Sénégal, yéen journalistes yi, ci développement wu Sénégal? Lu ngeen xaar pour contribuer ci? Moo tax bi leen Macky Sall saaga ma tàcc ko. Lan moo tax waxu Amadou boobu nga xamante ne saaga gënu ko ñaaw ci askan bu mel ni askanu Sénégal, doon ay nit yu am xel, intelligent, jàng, civilisé, askanu Sénégal, même bu dee Macky Sall yàq na civilisation boobu, yàq na réew mi moom Macky Sall. Ah, Amadou Ba taxaw fii saaga ñu saaga bu toll noonu. Yéen journaliste Sénégal, dégguma leen ngeen def ci débat, dégguma ngeen jël wax jooju noonu daal di koy firil Sénégalais yi, wax leen Amadou Ba li mu bëgg a wax noonu lan la li mu doon. Ñu fal yow nga nekk premier ministre, ah naan non bu ngeen ma falee ma créé 200 000 emplois, te ngay nekk premier ministre.
Mais premier ministre moom mooy créer emploi, ah. Xam nga loolu yabaate weesuwu ko Amadou Ba li mu wax noonu yabaate weesuwu ko. Lii yëpp nag dafa nekk ay affaires yoo xamante ne ni il faut que sénégalais yi ñu jël ko en considération. Il faut que sénégalais yi ñi ko xamul sax ñu xamal leen ko, ñu ko yëgul ñu yëgal leen ko. Ñoom li ñuy ragal xam nañ ko. Waa Benno Yàq Sénégal ak Macky Sall li ñuy ragal ci waa Pastef xam nañ ko. Ils le savent, ils le savent parfaitement. Kon sénégalais yi dem leen ngeen jëli ci seen carte d'identité. Gars yi gis ngeen yii nii ñuy wax nii, tasaare leen ko, yóbbu leen ko fépp ci Sénégal, ci village yi, fin fond yi, na jaar ci groupe WhatsApp yi, na jaar TikTok, na jaar fépp foo leen bëgg. Parce que ñoom ñoo ngi campagne, ah ñoom ñoo ngi campagne. Amadou Ba mi ngi campagne di fen naan ay dafay def tournée économique di fen, te day campagne, campagne électorale la nekk. Même bu dee fu mu romb gars yi yuuxoo ko, yaa ngi dégg sonkorisé ko, mais Amadou Ba mi ngi campagne ba pare tere ñu ñun ñu campagne ñun. Donc comme que dañoo tere ñu campagne te ñun bëgguñoo xeex, dégg nga, nañ utiliser suñu réseaux sociaux. Waaw, waxtaan yi gars yi def ci internet bi, patriotes yi ak voilà waxtaan yi ñuy def, alerte yi ñuy alerter, dégg nga, sensibiliser yi ñuy sensibiliser, dinañ ko partager ci groupe WhatsApp bi, yóbbu leen ko fépp, na ko Sénégal yëpp jot. Bu ko defee ñu mën a xam li xew ci réew mi. Sinon gars yi lañ leen di nax. Amadou Ba xam ngeen ni fu mu dem ay fen la fay wax, xam ngeen ko. Ba pare dafa yor ay milliards, day dem jàpp ci village yi, lay dem nax gars yi foofu, dégg nga, jëndal ñii mu jëndal leen, ñii mu nax leen, fen leen, def leen ay promesses yoo xamante ne nii depuis 1960 ba léegi c'est les mêmes promesses que les Sénégalais entendent, c'est les mêmes promesses. Lii nii lu am solo la ci combat bi. Gis ngeen sensibilisation bi nii, ah, moo ñu may li ñu am nii ba tey jii ñu yegg si fi ñu yegg si nii, moo ñu may lu ñu am. Parce que ñun amuñu doole, yoruñu gendarmerie, yoruñu police, yoruñu dara, te fu ñu tourné gars yi rey ñu wala dóor ñu wala damm ñu wala tëj ñu kaso. Réseaux sociaux yi lañu am. Kon bu ngeen déggee patriotes yi nekk ci réseaux sociaux yi di sensibiliser sénégalais yi, patriote bu mu mën a doon nag, partager leen sensibilisation yi, na dem fépp, dugal leen ko ci groupe WhatsApp yi mu yegg fépp ci Sénégal. Parce que Sénégal foo dem heureusement am na WhatsApp. Dëkk boo dugg am na téléphone portable, am na réseau, am na groupe WhatsApp, am na Facebook, am na tout. Da leen partagé waxtaan yi, bu ko defee sénégalais yi mën a pare. Kolda ñoo ko gunge, dañ ko sonkorisé fépp fu mu romb rek ne dégg turu Ousmane Sonko, comme nañ waa Guédiawaye def Macky Sall. Ma leen jaajëfal bu baax waa Guédiawaye. Ahmed Aïdara nag, yow politicien nga ndekete. Ahmed Aïdara maa ngi ko dégg muy Macky Sall di ko sant nangam nangam. Ahmed Aïdara, yow politicien nga léegi de, mais bon, du bàkkaar. Waaw, mais fexeel na nga ànd ak askan bi rek. Yow Ahmed Aïdara, lépp looy def rek, Ahmed Aïdara, na fekk mun doon njëriñu askan bi. Man loolu laa lay conseillé yaa, parce que gis ngeen réew mi soppeeku na. Waaw, réew mi soppeeku na de. Yàlla mi ngi bàyyi xel Sénégal. Yàllaa ngi bàyyi xel Sénégal bu baax a baax a baax. Bi yow ngeen xam loolu, Yàllaa ngi bàyyi xel Sénégal. Dafa mel ni sax Yàlla jamono ji dossier Sénégal la téye ci loxoom. Ma xamul ndax seetlu ngeen ko, mais dafa mel ni jamono ji suñu borom dossier Sénégal la jël téye ko ci loxoom. Parce que Macky Sall ak tubaab yi li ñuy jëm ci Ousmane Sonko depuis commencement bi ba léegi mu leen di të, ah, te mu doonoon loo xamante ni moo doon seen fort, éliminer ay adversaire, soit ñu ray la, soit ñu génne la dëkk bi, soit ñu yóbbu la kaso tëj la fa, yàq say kayit, soit ñu xañ la nga nekk président. Ba léegi ñu koy jéem, tubaab yi ak Macky Sall ak waa Benno Yàq Sénégal ñu koy jéem ba léegi mënuñu ko fexe ba réussir. Ba ngeen xam ne Yàlla moo téye dossier Sénégal ci loxoom jamono bii. Dossier Sénégal moom la Yàlla tiim ci taxawaayu patriote yi, waaw, ci taxawaayu patriote yi. Parce que Yàlla ne ànd leen ngeen laaj moom ma jox leen, te Yàlla lu mu wax dëgg la, lu mu wax da koy def. Ñun ñooy wax di fen ak di wax di voilà di kii, mais Yàlla lu mu wax daf koy def. Waaw, loolu du Yàlla wax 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 loolu def, loolu du Yàlla de. Loolu ñun la, ñun doomu aadama yi, ñun ñooy wax di fen, di def ay promesse, di ko maanaam di ko bañ a respecté. Mais Yàlla lu mu promettre doomu aadama yi daf koy def. Yàlla moo ne boo loolu ngeen laaj moom ma jox leen. Patriote yi kon na ñëpp jóg taxaw, na ñëpp jóg taxaw. Waaw, sensibilisation bi moo ñu may lu ñu am, nañu ko continuer.
C'est tout. Donc lii moo tax ñoom Benno Yàq Sénégal bëgg a kale candidature ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Dafa mel ni ragal bu ñu ragal Ousmane Sonko dafa dem ba yegg ci Bassirou Diomaye Faye, ba yegg ci ñeneen waa Pastef yépp, yegg ci ñoom, ragal bi ñu ragal Ousmane Sonko. Te du ñoom kese, tubaab yi sax dañoo ragal Ousmane Sonko. Tubaab yi laa leen wax, dañoo ragal Ousmane Sonko. Ay Mimi Touré, dégg naa leen mook ay ñoom kii dem Union européenne naan dañuy kalaame ji Mimi Touré. Waaw, xam nga tamit ku amul ndey nàmp maam, dëgg la. Mais yéen Union européenne boobu ngeen di dem, war ngeen xam ne du ngeen fa jëlee lu ngeen bëgg. Xam ngeen ko, war ngeen ko xam. Union européenne, ah non, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall. Union européenne bi Macky Sall dalee rey doomu Sénégal ba tey, ngeen foog ne gisuñu ko. Massacre bi Macky Sall nekkee Sénégal, ngeen foog ne Union européenne gisuñu ko. Da ngeen ko mës a dégg ñu wax ci. Bi Poutine duggee guerre ak Ukraine, lan la ñu waxul ñoom waa Union européenne? Lu ñu waxul? Attaqué fi Russie ba nar a créer guerre, troisième guerre mondiale, loolu lañ def. Kadhafi, lan moo tax ñu rey ko ñoom? Ah, lan moo tax ñu bëggoon rey Assimi Goïta? Assimi Goïta dafa rey benn Malien, Kadhafi reyul benn Libyen. Ah, Boubacar Traoré, xam nga Boubacar Traoré bi nekk Burkina, reyul benn Burkinabé. Mais da ngay gis ñu ngi leen di jéem a jëlee fi ñu nekk ñoom. Ah, Macky Sall mi nga xamante ne nii rey na lu mat ëpp lu ëpp 100 jeunes sénégalais, jël li nga xamante ne mooy démocratie bi toog ci état de droit mu faxas. Ñoom ñoo ko gën a gis, waaye ñoo européen gis nañ ko. Da ngeen mës a dégg ñu def benn communiqué bu gën a ndaw bi mu doon pour ne Macky Sall arrêté? Defuñu ko. Après waaw, comme ni ma ko waxee rek, ko amul ndey namp mam. Mais yéen Mimi Touré, yéen ay Bougane Gueye Dany ak ñeen seen groupe boobu ma gis ay Abdourahmane Diouf, xam ngeen ni foofu ngeen demoon noonu Union européenne, fukki dërëm doon ko fa jëlee. Xam ngeen ko, fukki dërëm doon ko fa jëlee. Fii li Ousmane Sonko wax, loolu la Yàlla wax, loolu la Yonent bi wax, jëfe ko. Moom la ñu mag ñu baax ñi fi jaar ñëpp loolu lañ appliqué, mooy xeex kese. Parce que nii la Yàlla bindee àdduna. Bu leen noot kenn, waaye bu leen nangu kenn noot leen. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, te moom la jàngale, moom la jëfee. Bu leen noot kenn, waaye bu leen nangu kenn noot leen. Bañ a nangu ñu noot la nag dafay laaj xeex. Waaw, parce que àdduna bi xeex la. Keroog ngay juddu sa biiru yaay ba keroog bi ñu lay dugal sa biir bàmmeel, xeex la. Xeex nag du violence rek bi ngeen dégg jàpp ko, jàpp ne foog nga xeex violence la. Non, non, violence mooy dernière étape ci xeex. Nit ki chaque jour ngay war di xëy di sangu rek, loolu xeex la. Chaque jour nga war di lekk wala war di naan rek, loolu xeex la. Waaw, ñu lay jaay doole, nga taxaw samp ne man kenn du ma jaay doole, loolu xeex la. Te boo ci dee da ngaa shahid, boo ci dee martyr. Waaw, nga gis ñu sàcc sa alal, nga taxaw na sama alal du dem, buñ la ci reyee da nga àjjana, martyr. Ñuy indi ay jikkoy bon ci réew mi, corruption, sàcc, guerre, dégg nga, waa ba ji ba fumiste, coggu, ñu koy suux ci ñu koy suuxat ci réew mi, nga taxaw ne loolu du fi am. Loolu sax jihaad la, loolu c'est-à-dire xeex la. Te boo ci dee martyr, weex tàll ngay duggee, weex tàll ngay duggee sa biir bàmmeel, weex tàll mel ni biddéew ngay duggee sa biir bàmmeel. Kon yéen Mimi Touré, voilà, man Mimi Touré dëgg-dëgg nag temps moom xaw naa la faral quoi, parce que ni ngay teg gars yi boobu baax na, ni ngi leen di, voilà, ni ngi leen di tongalee, di leen yóbbu ay Union européenne, di leen yóbbu fu nekk, loolu baax na. Ni ngay sullee seen mbóot yi, voilà. Ak kii bi nga dénoncé, nu mu tudd sax, fichier électoral 2017 bi gars yi indiwaat delloosi ko, génne lu mat 90 000 nouveaux inscrits. Gars yi la ñu génne ci fichier électoral bi, 90 000 nouveaux inscrits, 9 % ci électorat bu Sénégal. Gars yi nee nañ nekkuñ ci fichier électoral bi, 9 %, presque 1 million fichier électoral bi, 9 %. Nee nañ 90 000 jeunes inscrits, ay primo votants, 90 000 primo votants, gars yi nee nañ nekkuñ ci fichier électoral bi. C'est grave. Mimi Touré, foofu nga taxaw baax na. Man côté boobu moom maa yow ñoo ànd. Waaw, ne kii rek, waaw, del suñu mbóot yi, parce que yow nekkoon nga seen biir, xam nga leen. Waaw, dem kii rek. Mais nag malheureusement Ousmane Sonko ak Pastef ñoo fi nekk. Bu fekkee li ñu ni wax dëgg la, comme ni ko Aliou Sow bu Walfadjri waxee, dof boobu Aliou Sow bu Walfadjri, muy mel ni kenn xamul lu muy nuru gaayaan boobu. Li mu wax tamit dëgg la. Benn instant nee na yéen ñëpp da ngeen war a ñëw rangé wu ci ginnaaw Pastef, def benn bloc. Loolu dëgg Mimi.
Nangu leen ko. Bu seen candidature jël génnee, ngeen dellu fi ngeen nekkoon. Mais jamono bii nii li ngeen war a def mu ñëw rangé wu ci ki nga xamante ne moom mooy chef de l'opposition. Loolu moom mooy taxawaay bu véridique, mooy taxawaay bu juste, mooy taxawaay bu loyal, mooy taxawaay bu voilà, taxawaay bu sincère en tant que un opposant. Opposition bi ñëpp a war a ñëw rangé wu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Looluy dëgg, parce que mooy chef de l'opposition. Même bu ñu ko nangulee, ñu ko nangululee, moom mooy chef de l'opposition. Loolu la Yàlla dogal, loolu la askanu Sénégal dogal. Voilà, kon gars yi, maa ngi yemale fii live bi, di leen jox dig daje ba suba. Jaajëf.